Parce que en général ñun réewu africain yi dañuy jàpp ni nit su nekkee milliardaire, xam nga fii boo yoree yenn entreprise yi, am yenn koom yi, faaw ngay jëflanteeg nguur gi fi nekk. Parce que dama am sama benn waay bu mu mës a wax ni ma soo nekkee chef d'entreprise, yow amoo droit contre nguur, te loolu c'est normal. Léegi yow imagineel ñi nekkoon ak président Macky Sall, nekkoon ay homme d'affaires, xam nga ñooñu amuñu droit contre ko. Parce que jàpp naa ni contre ko peut-être mooy contre sa musiba, parce que gouvernement boo yoree entreprise faaw ngay dugganteeg moom, di génnanteeg moom. Mais est-ce que tey kii opposé wut gis loolu, mu jàpp ni yow dañuy yëkkati alalu askan bi di la ko jox, suba mu ñëw ni day def reddition doo ko jël la dugal la ci kaso bi teg la fa, est-ce que di nga gisaat keneen ku yor milliard am naroon a ubbi dara ni dama koy def? Parce que moom it day xalaat ni conséquences yi dal diw suba mën na kaa dalaat. Dama lay jox exemple rek. Tey exemple, soo nekkee homme d'affaires di jëflanteeg état bi fi nekk, muy ñoom Ousmane, ñoom premier ministre Ousmane Sonko, am lu bari looy doxal ci ay milliards, est-ce que tey suba beneen président su fi ñëwee du nekk kii alalu nguur gi lañ ko doon jox daal lay commencé doo yooyu nag day commencé di ragalloo ay nit. Te man damaa jàpp ni suñu fexee ñun ba kenn dootul ragal wala ku am milliard dootoo tiit. Mais dañoo toll ci réew moo xamante ni léegi 9 millions sax bu ñu ko gisee ci compte Wave tuumaal la, mel ni 9 millions lu extraordinaire la. Kon damaa jàpp ni suñu tollee foofu nag, mais nit yow bu segam 9 millions la ñuy yor ci Wave, lu ne ñu koy ngawti ngawtee di la ci yóbbu instruction ak lu nekk. Mais jàpp naa ni man suba su ma amee sama benn 1 milliard kenn du ko gis. Loolu nag dafa bokk ci li nga xamante ni dafay sonal Sénégalais. Léegi nag loolu la ñu war a trouver solution ba fexe ñu am confiance ci suñu ñi nga xamante ni peut-être ay homme d'affaires lañ nekk, ay milliardaires wala ay millionnaires, parce que Yàlla daa bind te yemalewul.
Très bien, merci.
Yàlla jël alalam ji di ko jox ku ko neex. Waaye nag bu dee ku Yàlla jox nga ne kaay def koo sàcc wala dafa séqoon ak Macky Sall wala day wax ak Barth wala day wax ak Bougane wala Bougane, c'est-à-dire yooyu pour man moo terre à terre.
Très bien, merci beaucoup, am na solo. Ay ca Abdou Gueye, par rapport ak wàllum justice ak plainte bu Bouba Ndour jëmale si Ibrahima Gueye, mu nekk plainte ba nga xamante ne nii cité na article yu bëri si code pénal bi, jàpp na ne moom Bouba Ndour dañu xotti wormam, ay diffamation, ay message yoo xamante ne nii dafay injurer loolee di personnalité am, ay saaga. Dem na sax aussi bañ tuddaale si magam ji di Youssou Ndour ak li xewoon Petit Gallé. Mu nekk ay détails yu bëree bëri yoo xamante ne nii vraiment bu fekkee ne loolu moom moo am jëmale si moom, ab haine day judd foofu noonu. Tey ndax politique bi war na tax ñu yegg fii nu mel nii tey ba ku nekk di tuumal sa morom xëy na yoo xamante ni yu salte la, yu ñaaw la, mais surtout aussi haine boo xamante ni nii jëmale sax si taal ay màqaan wala aussi ay menaces de mort ak yeneen.
Waaw, non, xam nga dafa am loo xamante ne Pastef dañ ko indi au pouvoir, te loolu il faut que ñun ñëpp ñu nangu ko. Lan la Pastef indi au pouvoir? Wax nañ ne Abdou Diouf, Abdoulaye Wade da ko daan opposé, mu tëj ko kaso, mu génnee ko, mu Abdoulaye dugg ci gouvernement bi, génnaat opposé, bu ko neexee mu opposé wu ko waat, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Fu mu nekk nii, li nga xamante ne mi ngi am ci espace politique bi, Pastef dañ ko indi au pouvoir, te il faut que loolu ñu nangu ko. Dañu créer animosité entre ñi nga xamante ne bëgg nañ leen ak ñi nga xamante ne bëgguñu leen. Pastef mooy seul parti politique boo xamante ne boo nekkee Pastef tey bokk nga ci ñi gën ci réew mi. Jour bi nga génnee Pastef bokk nga ci ñi gën a yées ci réew mi. Boo bëggul Pastef yaa gën a yées ci réew mi. Jour bi nga génnee ci opposition bi dugg Pastef yaa gën a baax ci réew mi. Bu demee ba parti politique mën a mel noonu, parti politique boobu parti politique bu doy waar la. Benn ñaareel bi may wax ne mënul ñàkk nag, parce que damay wax ne Pastef mer moo sos parti bi. Ki nga xamante ne moom mooy seen leaderu parti, moom la ñu radier fonction publique, mu génn ak meram. Mu am ñoo xamante ne c'est des frustrés ànd ak moom ci mer boobu. Ñu ñëw ba 2021, mer bi gën a yokk parce que am na lu ñu ko tuumaaloon. Mer boobu di continuer ba indi leen au pouvoir. Tey boo xoolee ñoo ngi nekk au pouvoir te ñu ngi continuer di mer. Kañ nga gëj a gis yow premier ministre Ousmane Sonko gis ay bëñam mu reetaan?
Xam nga sur la plainte de Bouba Ndour.
Foofu laa doon jëm. Foofu laa doon jëm. Parce que xam nga lu indi loolu? Dama lay wax ne la kañ nga gëj a gis premier Ousmane Sonko reetaan? Yàgg na de.
Moom de mu reetaan nag.
Non de, c'est-à-dire xam nga pour non Non, dafa am loo xamante ne kaay ma wax la.
moo ëpp solo daal.
Dafa lu doy waar la. Doomu aadama boo koy jiite, bul ko jiite ak fas kanam.
Ngay fëgg moom du yor am réew moom. Di
Foofu la kon foofu laa jëm ak yow. Gis nga plainte Bouba Ndour. Bouba Ndour li ñu waxal TFM yëpp.
Moom en tant que personne morale. Ana procureur bi waroon autosaisir boobu ba léegi? Gisuñu fi benn militant Pastef bu taxaw ne dañu war a dem taalib TFM. Est-ce que gis nañ procureur bu autosaisir? Man mii tey su ma taxawoon ne naa dem taal fi Azoura dëkk rek, procureur dina autosaisir. Léegi ndax dafa am ñaari sénégalais, sénégalais boo xamante ne yow yaa nekk Pastef ak sénégalais boo xamante ne nekkoo Pastef. Bouba Ndour, li ñu ko waxal, waxal ko TFM yëpp, procureur warul woon xaar Bouba Ndour di plainte, dafa waroon autosaisir ci loolu noonu yëpp. Léegi nag c'est son droit pour que mu dem defi plainte. Léegi nag li ñu ciy xaar mooy est-ce que plainte bi dina am suite? Parce que gis nañ ñi nga xamante ne dañu doon opposer pouvoir bi, dañu doon opposer régime bii nii. Ñooñu noonu nga xamante ne ñoo doon opposer régime bii nii, ñooñu gisoon nañ leen, ku ci nekk dugaloon na plainte. Bi mu dugalee plainte, gis nañ ne plainte yi mu juul fenn. Ku ci mel ni par exemple Abdou Nguer, dégg naa ko mu wax ne defoon na plainte. Bachir Fofana, déggoon naa ko mu wax ne moom defoon na plainte. Ak ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk dugal sa plainte. Plainte yooyu noonu ñoom ñëpp ñu dugal tey mujjul fenn. Kon li may wax mooy est-ce que plainte Bouba Ndour bii dina am suite, vu que ñi mu plainte Pastef la ñu bokk?
Maanaam sa xel daal dafay
Aw ma ci benn yaakaar.
Merci.
Balaa may gëm ne plainte am bi dina sori, ñu dem ba ñu gis ne ki ñu jàpp te attends, Ngoone Saliou Pastef la bokk.
Ah.
Wala bokk Pastef la woote woone la bokk. Lan la fi deful bi Pastef ñëwee au pouvoir rek? Léegi ku nekk waxal na la. Da ngaa dégg benn yoon am na ñoo xamante ne plainte na ko, da ngaa dégg benn yoon ñu ne la Ngoone Saliou arrêté nañ ko, téye nañ ko?
Pourtant wuy ji woon na, am na.
Non, wuy ji ci la ñu dëkk.
C'est-à-dire quand même.
Gis nga, Pour calmer jeu, xaara xaara xaara, pour calmer jeu bi.
yow aussi. Le temps de la justice n'est pas le temps des politiques, xam nga aussi foofu. Il faut
Non, c'est-à-dire lii ni, ah, defal naa lii ay argumentaire la yoo xamante ne moom lañ leen di jox pour moi. Le temps de la justice n'est pas le temps des autres, loolu on n'en disconvient même pas. Mais lan moo am? Justice à deux vitesses.
Oui.
Justice à deux vitesses mooy bu fekkee ku bokk Pastef la, dañ lay convoquer, nga ñëw, ñu bàyyi la, bàyyiwaat la. Bu fekkee koo xamante ne bokkul Pastef, da ngay ñëw, ñu def la garde à vue. Bu ñu la defee garde à vue, nga fanaan boo 2 jours après, 24 heures, 48 heures, nga dem instruction. Loolu ça n'a rien à voir ak le temps de la justice n'est pas le temps des, ça n'a rien à voir. Tey par exemple li bu fekkoon condamnation koo xamante ne dañ ko war a arrêté, yóbbu ko instruction, tey par exemple si le cas de Badara Gadiaga ak Amadou Ba, ministre député, kan la ñu waroon yóbbu instruction ci ñoom ñaar? Bu dee am na ku war a dem instruction, xanaa du Amadou Ba moom mi nga xamante ne moom moo wax. Mais Badara Gadiaga la ñu yóbbu kii. Mooy pour wax la ne la Bouba Ndour dugal na plainte de, waaye amuma ci yaakaar.
Amoo si yaakaar. Merci beaucoup. Mu ngi ñuy soog a dab moom doyen Moussa Diop Pipa, journaliste. Merci beaucoup, sonal naa la trop. Ah, bàyyi la nga nuyoo.